Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, sunu borom yàggal ko fi màndu ko wér. Waaye noonu lañ ko ñaanale sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal moom it sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare Sëriñ Alaaji Fay, waaye di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di siyaare mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, yàlla na Yàlla defal la sa bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di sant Yàlla nag bi mënu andiwaatee tey ci bisu àllarba bu tedd bii nga xam ni saa su nekk dañuy am mbégte lool di jàkkaarloog jëmm yu tedd yii, Sëriñ Modou Guèye moom Sëriñ Saliou Sow ak Sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra Samb. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Tey nag dama am gan, dama am sama wëllëre woo xam ni gan la sax waaye du gan, ndax ñëw na fi ñëwaat fi, waaye daa am lu mu waroon a yor bi muy ñëw am mbuus. Moo tax Modou Guèye xam naa waxtaan wi tey du mën a neex nu ñu ko déggee rek. Bul waxagum, bàyyi ba ma wax ba pare, bul wax.
Gan nga maa ko fal sama numéro 2 ba ma ko bind, danga koo fàtte.
Ah waaw, léegi nag jëmmi gan gi ñëw na, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, sëñ Saliou Diop moom sëñ Abdul Karim Mbacke, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Sëñ Modou, na nga def?
Sant sëñ Tuubaa.
Ah.
Waaw.
Nuyool tey de sa ree ji.
Ak borom caakiri jooju sewet.
Borom caakiri ja fii, caakiri dara ñëw fi de.
Ah, démb.
Sëñ Saliou koor la fi indaale.
Démb ci guddi, démb caakiri ci guddi démb.
Ah, sëñ Saliou da nga ko jox caakiri dem.
Ah.
Ah lan?
Ah, lii de sëñ bi sakk jëf ci yow la ko yow démb man la genn wàllu libaru caakiri soow sëñ bi.
Bu noppee sëñ Lamp mii dana nu gisé, ndax kàddu yi nga fi doon wax léegi, sëñ Lamp.
Waaw.
Kàddu yi mu fi doon wax, xaar ba mu nuyoo ba pare rek nga dimbali ma rek.
Waaye lu démb li moom.
Waaye léegi nangu naa lu démb li, waaye lu tay li nuyool ba pare.
Saliou day sëñ bi xam naa bis ma wàccoog yow sama numéro 2 bi moo lay fal, ndek rëccu ma ko.
Ah.
Deux ba.
Loo ko fal président?
Mbind ma rafetul waaye deux ba ñor na moom.
Waaye xam nga lu ma jaaxal.
Auzu billahi.
Yow doog koo fal ba pare teel koo xas.
Déedéet.
Naan ko ay woo ko fi naan ko ay bu ma xamoon ni deux bee lay fal du ma la fal ndax dama neexoo jot.
Yow moom Saliou xam na sa jikko moom. Waaw, nee naa bu ma doon mburum lamb yow doo ma arbitre mukk.
Lu tax?
Dama ko xam rek. Sama defet ci boobu ngay wër. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi allasi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Mbokki ñu ngi leen nuyu ngir jëmm Yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, di ñaanal sëñ Mahamadu Muntaqa hafidahullahu wa rahahu. Noonu lay nuyoo ak di siyaare ak di ñaanal Alaaji Mbàkke yu fay Di ko ñaanal suñu borom dolle ko kattanal ca dolle ko wéral ca dolle guddal aw fanam ba li mu mébét a liggéeyal Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba ci tool bii di lislaam mu dal di mottali lépp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu baax ak di siyaara ak di ñaanal Sëriñ Abdoulahi Diop, suñu jëwriñ ci waar wi ñu nekk, moom it di ko ñaanal baax a baax suñu borom doole ko dimbali ca doole ko kàttanal ci liggéey bi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Seex Sekk bari si maa ngi leen nuyu baax te di la siyaara.
Jërëjëf.
Di nuyu ak di siyaara waa xidmatu Seexul Xaddim gépp. Jël nuyu beeg siyaar bi teg ko ci loxol sëñ Làmp mii nga xamante ni moom lañ àndal jataay bi. Muy suñu rakk, di suñu xarit, di suñu wóllëre, di ko rafet xam-xam. Di ko xamante ne danaa sawar ngir bokk ak moom jataay bi.
Ndeysaan, ak man mii de.
Waaw, di ko ñaanal baax a baax, di nuyu wa juróom wu tedd wa. Sëñ Cheikh, sama gan googu maa ngi koy nuyu baax, sëñ Saliou.
Sa gan la.
Maa ko moom. Sëñ Saliou Diop. Di nuyu soxnaam, soxna Ndey mu ndaw caakiri. Yàlla xam ne démb dóor na ma kaasu caakiri boo xam sëñ bi. Waaw, démb daal wax dëgg Yàlla kontaan gi ma kontaan caakiri bi démb yow mu ump la, ndax démb bi ma ñëwee jox ko mbuus gi mi ngi sikk saak wax moom dong ko moom, ma ne ko yow dong ko moom de. Waaw, sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte ci fekk si gii nga ñu fekk si ci liggéey bi. Waaw, moom it di ko baax, sëñ Lamp, sëñ Saliou mi di ko baax wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan ah.
Waaw, di sunu xarit maag sëñ Cheikh mi di suñu wëllëre.
Plateau sëñ Fallou bi.
Waaw, plateau sëñ Fallou bi moom.
Moom laa ko bëgg dara jàllee le 23.
Teel na ko jox yitte.
Nee na añ bu baax lay togg indi la ko sëñ Modou Gueye.
Ah, est-ce que indi leen ko.
Loolu daal àggagun ci, ñi ngi siyaar bu baax daal sëñ bi. Ba fa ma lay xaar rek.
Waaw, baax na. Pare nga.
Acca waaw.
Waaw góor, sëñ Lamp.
Waa kay.
Maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaare bu baax.
Ba am nga jàmm sëñ Lamp? Tey de moom da ngaa indi ak muritu goo xam ni daal.
Ah sëñ bi, est-ce que.
Da ngaa yokk cere xaw ma dolli ñeex ni ko ngay waxee.
Li nga ma wax nii de sedd na sama xol bi lool.
Waaw, da ngaa yokk cere dolli ñeex, murite goo gu rëy nga fi indi tey.
Est-ce que jërëjëf.
Waaw góor fay.
Jërëjëf sëñ Cheikh Seck, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Atte ma ak sa waay nag.
Ah sëñ bi kay moom man li ma dégg.
Waaw, li nga dégg daal.
Li ma dégg daal yéeme na.
Ay yuuxoog lu ne dégg nga ko tey.
Doy na waar kay, moom kay day mel ni dalay ëpp wax daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Sëñ Modou Gueye ku baax la.
War naa ragal Yàlla.
Kooku ne wax da faral moom.
Ok.
War naa ragal Yàlla de. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waaxiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati. Wa fi yamini shimali yaa raja yakuni. Noo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di siyaare mbokki taalibe yëpp. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa moo yàggal fi Seex Muhammadul Muntaxa lool.
Amin.
Te wéral ko.
Amin.
Naka noonu ñu koy ñaanal Cheikh Amdi Moodu Menda mi nga xam ni moo fi toog jataay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina.
Ak sa.
Ak mbooleem nit Yàlla yu baax yi ak xalif généraux yi ak kilifa diine ak taalibe ak ñëpp rek. Ak jullit ñëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Def ko ci réew mi.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax, di amati mbégte ak contentement ci yow.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Ak ci jataay bi, di siyaare sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi bu baax moom it, di ko ñaanal jàmm ak tawféex.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Noonu lañ koy ñaanalee jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, sunu wayjur. Di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek Yàlla na ko sottal nam ko bëggee.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin.
Yow moom wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ci def ak yow jataay. Ni ko sëñ Modou waxee léegi rek. Ci sa yaatal, sa yite ak sa mbaax.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Xam naa ne sëñ Modou nag moom daana la gën a sonal, waaye daa mel ni daa añagud nag.
Tey kay Tey kay li nga dégg moom wax dëgg Yàlla, xam nga bu fekkoon sax moom amuma seede.
tey daal gën naa yaru moom. Waaw, tey moom am nga seede.
Waaye tey moom am naa seede.
Waaw, tey moom
fii la ne di yuuxu naan ay tey danaa torox ak danaa nangam, yow ñàkk añ, ñàkk añ dong.
Tey moom kéemaan la daal.
Man ruus naa lool waay, ruus naa waay.
Maa ngi koy siyaare bu baax sëñ Modou Guèye. Saliou Sow.
Xam naa sëñ Bàcc Guèye ak ñoom ñëpp ruus nañu. Ak ñoom
moom kay kéemaan la moom daal, ñu sant Guèye moom day mel ni.
Yow daal fa mu lay xaar soriwul.
Seen représentant bi daal.
Ok, damaa war a yónnee lu ab sandi sax ñu indi la ko ndax waxtaan wi mën a neex.
Kon doo agsi ci moom.
Ah.
Yaa koy lekk yow rek.
Maa ngi koy siyaare baax sëñ Modou Gueye. Di ko ñaanal moom it jàmm ak sutura ak tawféex ci barkeb sëñ Tuubaa. Ku baax la, macha Allah.
Macha Allah.
Di koo xam ne tabarkàlla boroom xam-xam la. Ku mën a yaatal xam-xam la, ku bëgg xam-xam la. Te loolu rek am solo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ ni su fekkoon ni moom dong mooy koo xam ne mat na sëkk ci jikko ak ci melo, waaye ba yàllay soxla ci moom lu muy dolli ko dey da ko ni waxul rabbi zidni ilman. Waaw, kon xam-xam bëgg ko rek daraja la.
Macha Allah.
Am ko doog a ñëw, macha Allah, te moom tabarkàlla loolu lépp daje na ci moom.
Jërëjëf.
Muy borom xam-xam boo xam ne daal fas nañ yéene di ko déglu, di ci bàyyi xel ak di ci jël ay bind insha Allahu taala. Di nuyu auditeurs yëpp nag ak auditrices yëpp tabarkàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Lamp ci nuyoo bu matala boobu. Sëñ Modou.
Waaw.
Yaa Abi Ñas.
Coy.
Yaa Abi Ñas ñoo ngi koy siyaare bu baax, di sëtu Baay Ñas.
Waaw, sunu xarit bi.
Déet, nee na yow xarit bi génn na la ci.
Kañ la?
Yaa bi nee na.
Loolu kañ la, ban bis la?
Déglu rek, da may déglu ma wax la. Yaa bi nee na ma, sëñ Saliou ngi mën na sedd, nee na ma neel sëñ Modou Guèye bu la 18 na dem ci bisam ba, jéggal naa ko.
Discours boobu xanaa siiwul.
Siiw na. Léegi nag ñun suñu bis bi nga xam ni moom la ñuy def ca tey ba ñaseen, le 18 la.
Kenn duma fa jiit incha Allah.
Yaa bi nee na jéggal na la. Yow maa ngi bëgg a wax nii sa bis bi yow. Xam nga yow seen dëkk dañuy am bis le 18.
Waaw, léegi man.
Léegi nag yaa bi nee na kaamil yaag yooyu yëpp ak ya nga doon waaj ci bisam bi, nee na jéggal na la ko. Léegi nag ñun suñu bis bi, sëñ Saliou, mooy le 18 ca tey ba ñaseen. Ñuy siyaare yaa abi Ñas, di siyaare mboolem njabootu Baay Ñas gépp, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barki sëñ Tuubaa. Xam naa ni moom faaw nu wut bis spécial fii waxtaane fi Baay Ñas.
Est-ce que
léegi rek
ndax béggale ko sunu yaay abi Ñas ñooju.
Mënta ñàkk.
Di ko ñaanal, di siyaare sunu Baay Maxfuus, moom it Baay Maxfuus Sarr. Waaye di lancer tam sëñ Modou seen bis boobu nga xam ne moom ngeen amal seen dëkk bi.
Incha Allah.
Dëkk bi ku fay ñëw fan la ne?
Bis ba le 18 janvier lay doon incha Allah.
Waaw, moo dëpp ak sunu bis bi nag. Moo tax nga war a yem ca dëkk
Man damaa yaakaar bu ma soxlaa ñëpp soxla nga woon ñëpp gannaaw.
De mën naa la ñëwal sax, waaye bis suñu bisu yaa bi.
De doo ñëw, waat rajo bi ngay fooxal rek doo ñëw.
Ah.
La nga ma wax kay leen doo ñëw kay. Waaw, bis ba ku fay ñëw it soriwul Touba Toul, soriwul Tiwaawoon, soriwul Thiès, soriwul Xombol.
Ah, ci dig digal boobu.
Waaw, ci dig digal boobu la.
Tey
Digganteem ak Touba Toul sori, digganteem ak Thiès soriwul.
Waaw.
Waaw, ku cay ñëw, boo fekkee da nga jaar ci APH bi, boo ñëwee ba Touba Toul fa ngay wàcc.
Macha Allah.
Boo laajtee fi jëm Kër Ibra Gueye rek, wenn yoon lay tegtal.
Kër Ibra Gueye.
Waaw.
Macha Allah.
Bu fekkee da nga jaar ci route nationale bi, boo ñëwee ba croisement, bala ngaa yegg Xombol, boo laajtee yoon wi jëm Kër Ibra Gueye ñu wan la ko. Bu fekkee Dakar nga jóge ci sa càmmooy. Bu fekkee Touba nga jóge ci sa ndeyjoor. Wenn yoon la ba àgg ci dëkk ba.
Waaw, léegi njàngale moom nga waxoon cours en ligne bi.
Waaw. Ñu ci bari nag ñu ngi ma doon woo.
Waaw.
Ba tey jii bi muy ñëw sëñ Fallou moomu dëkk Tëngéej, maa ngi fàtte sant wi.
Waaw.
Mi ngi ma doon woo ni ma sa numéro bee dama la cay woo jotuma la, 77 bi.
Waaw, waxal.
020 57 62.
Waxal bu ñu lay jotee.
Waaw, numéro boobu it sama téléphone bi daa sant Seck.
Déet, santu Seck.
Waaw, Seck la sant ndax daa bindoo noo xam ne.
Bu santoon Seck ñu lay jot.
Déedéet, daa baaxul.
Ah.
Waaw, numéro bu ma enregistré pour mu jot ma day jafe. Ku yor numéro boobu daal mën nga maa yónnee WhatsApp.
Waaw.
Bu fekkee mënumaa jot appel.
Waaw.
Bu fekkee amoo WhatsApp ca nga bëgg a woote, mën ngaa woote ci 70 75.
Waaw.
757 noonu la.
Ah.
99 34.
Sa numéro la di.
Ah, dama ko fàtte. 757.
Ñàkk añ baaxul.
75.
Li sëñ Moussa wax ak ñàkk bon ci waaju baax, waaye ak ñàkk aña bon ci waaju baax.
50 75 757.
Waaw.
99 34.
Ay ca ma nga noonu.
Wala ci numéro bi 78. 164. 46 49.
Waaw, ku la woo ci numéro yooyu.
Waaw, yooyu yëpp Cheikh dana doon jàngale moo xam ne ki bëgg xam ay farataam.
Waaw.
Ak fu mu mën a nekk ca mu yitteel ko.
Waaw.
Des na koo mën a jàngal ci diir ba soob sunu borom incha Allah.
Incha Allah.
Koo xamante ni da ngay bëgg ñu déplacé wu ñëw. Ci kaw buñ ca déggoo ca mu mën a nekk it.
Waaw.
Dana la ko defal incha Allah.
Incha Allah.
Moo xam ki bëgg mën a liir dara ci alxuraan.
Waaw.
Wala mu bëgg xam ay farataam. Wala mu bëgg koo tërale tëre xam-xam lu mu mën a doon rek incha Allah.
Jeex na kon.
Waaw.
Jeex na waaye
Nga xam ne loolu mi ngi ci loxol président boobu toog sa wet, xam nga mbir mi sax daa kéemtaane.
Ah.
Sëñ Saliou mu nga xamante ne moo nekk sa wet, mbir mépp ci loxoom la nekk.
Est-ce que du numéro am nga joxe ginnaaw moo sa mën a.
Waaw, koo xamante ni da nga may woo jotoo ma. Waaw, boo wootee ci numéro sëñ Saliou.
Waaw.
Waaw, moom mën na laa yónnee affiche bi.
Nga xam programme yi ni mu demee, ndax wutal nañ ko affiche boo xamante ne ku bëgg a jokkoo mbir mi rek mën nga caa jaar. Numéro sëñ Saliou mi mooy 77 345.
Waaw.
50 76.
Ma nga noonu kon.
Waaw kay.
345 50 76. Ayca, si Abdoulaye Diop xabantam bisam bi la 18 la.
Bis boobu sax dama ciy ñëw incha allah.
Ah, yow mën ngaa ñëwal yaay bi, mën a demal seen dëkk ba mën a ñëw ci fii.
Danaa ci ñëw.
Doo bàyyi yobal ma ma demal la.
De duma la yebal, danaa ci ñëw man. Ñett bis yëpp danaa ci teew incha allah.
Ah, kon de loolu karaama lay doon.
Gu mag.
O góor waay, jërëjëf sëñ Modou Guèye, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax. Bu ko defee tey nag sëñ Modou, da ngaa indi lu am solo. Sëñ Nàmp dana ci tey moom mooy chroniquer. Waaye indi nga waxtaan woo xam ni tey weer wii da koo laaj, ndax weer wi day weeru jullit, di weer woo xam ni yi ci xew ci sunu diini ji dafa bari. Waaye bi gën a am solo nag te nit ñi war koo bàyyi xel mooy al isra wal mihraj bi nga xam ni moom la sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu sangu bu tedd boobu, sunu boroom convoqué woon ko, mu ñëw wuy si ko. Nga xam ni ca la riñaane woon. Riñaan nag doon na loo xam ni tey bëgg nañ nga leeral ñu ci. Waaye loo gis lu ne dafa am sabab.
Waaw.
Kon sabab bi nga ñuy tàmbalil ba noppi, doogu dugg ci riñaan gi. Bu ko defee di ko pelloog suñ làmp rek. Moom xam na fi muy dugg ak yow. Ndax day weer woo xam ne ci lañu sunu borom dimbalee, ci la julli yi juróom ñëw. Te loolu lépp ci biir reñaan ma la amee. Yonent bi bi mu demee am na ñu fa dajeel ñu baree baree bare. Am na it yuñ ko fa wan, am yoo xam ni dañ ko fa dikk, am yoo xam ni it dañ ko ko misaal. Te yooyu yëpp war naa leer. Ndax ginnaaw weer wi la lépp xewee. Bu ko defee war nañ cee dimbali ko bu baax, jël ci ay bind yoo xam ni danañ xam solo su weer wii. Waaw, waaye nag ñun murit moom, ndeysaan liñ jàpp sax mooy lépp, ndax la sëñ Fallou waxoon rek, yonent bi dañ cëpp, dañ lay mën i cëpp. Te sëñ Fallou ku ne xam na ni sopp gi mu sopp yonent bi ak bokk gi mu bokk Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne fu ñu tuddee sëñ Tubaa teg ci, suñ tuddee yonent bi teg ci sëñ Tubaa, mbaa fu ñu tuddee sëñ Tubaa teg ci yonent bi, moo waral sëñ Fallou am nga ñaay loolu muy bisub Kazu Rajab. Di bis boo xam ni ci weer wi la xewee. Moom nag dañ ko wutal bis spécial. Waaye danoo bëgg ñëpp ñi ñuy teewlu xam ni weer wii dafa am ay sabab yu baree bare yoo xam ni moo tax mu bokk ci ngëneel yi mu am nge weer yi gën. Ngën gi weer. Bu ko defee kon nga duggal ñu ci sababu reñaan bi, indil ñu reñaan gi ak lu ca ab aju rek ñu mën koo barkeeloo incha allah. Kon bismillah.
Sëñ Cheikh, ñu ngi santaat baax tey am mbégte ci jataay bi ak émission bi. Sëñ Làmp, ñu ngi lay jaajëfalaat baax. Bu ko defee tomb bi nga xam ne moom lañ am yéene jàngat ci muy ak fàttaliku ak fàttaleegu sunu borom tabaaraka wa taala xéwaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci mbir mi ñuy bëgg a waxtaane, muy al isra wal mihraj. Waaye nag al isra wal mihraj muy rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon bàyyi ko fii dem ca sunu borom tabaaraka wa taala, mu amoon ci weeru rajab wi ñu nekk. Waaye nag am na ay sabab yu bari yu ko jiitu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka wa taala dogal na nubuwa gi commencé, muy jànkoonteeki coona, di jànkoonteeki ay metit yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ay mbokkam yi ko gën a jege, di ko lor, di ko weddi, di ko bunduxatal, di ko mettital. Mu daj ay coono yu metti, nga xam ne bi sunu borom tabaaraka wa taala dogale nubuwa gi commencé, nubuwa gi daa tàmbale ci nëbbu, nga xam ne mboolem lu ñuy def dañ koy nëbbu, julli yi dañ koy nëbbu, wala boobu sax julli gi commencé gul, waaye lu ñu daan jëfit lépp dañ koy nëbbu. Luy wane màndarga muy wane ni kii ab julli la rek, ñoom saxaaba yi buñ koy jëf dañ koy nëbbu. Waaye coono yooyu ak mettit yooyu ak loraange yooyu ñu koy lor tax sunu borom tabaaraka wa taala dogal mu bàyyi ko ci ñooñ suuf dem ca sunu borom. Nga xam ne ci njëlbeen am na ñaar ñu gënoon a siiw ci ñi daan Dolli sécurité yonente bi salaam, muy Abu Talib mi nga xamante ne mooy bàyyib Seydina Aliyu ak Sayyidatuna Xadijatu radiyallahu taala anhuma. Ñuy défendre yonente bi salaam ci mettit yi nga xam yéefari Makka ñoo ngi koy teg. Ba am na jamono boo xamante ni benn xale la ñu indi, mooy xale bu ñuy wax Xamaaratu bnul Walid. Yéefari Makka bi ñu indee Xamaara ci Abu Talib, ne ko dañoo bëggoon ñu jox la xale bii, xale bi rafet na, xale bi nangam na, xale bi nangam na, léegi dañoo bëggoon jox la xale bi, nga jox nu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jëf ci moom lu ñu sopp.
Ah, ñoom boobu luñ ci jublu ñoom?
Bëgg a faat yonente bi.
Ay wacc, ñooñu bon nañ de.
Ca booba Abu Talib moo féetoon yarub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tollee ci 8 at yooyu la woy juróom la maamam faatu. Bi mu tollee ci 3 at, 4 at la woy juróomu jigéen wàccub liggéey. Mu nekk ci njirim, nekk ci loxoy Abu Talib. Abu Talib féetoo ko ba mujj yéefari Màkka yi, ku ñuy wax Xutbata ak Saybata, ak ku ñuy wax Abul Buxtari Ibnu Hisaam, ak Walid Ibnu Muxira ak Abu Jahlin, ak ku ñuy wax Ibnu Waayil. Délégation bi ñu ñëwoon ci Abu Talib ni ko dañoo bëggoon jox la xale bi ñoo ko Xamaara.
Xamaara, waaw.
Waaw, nga jox na yonente bi salaam. Abu Talib ni leen: ma jox leen sama doom ngeen rey ko, jox ma seen doom ma koy dundal.
Ah, loolu de wax dëgg.
Ñoom loolu lañ bëggoon.
Ah, ñoom liñ bëggoon ah.
Nga xam ni ñëw nañ ci yonente bi salaam, ñëw nañ ci kooku ñetti yoon. Ñetti yoon yoo xamante ne bu ci nekk ñu ngi koy gaaral rek ngir mu jox leen yonente bi salaam.
Salaatu wasalaam.
Te loolu lépp li ñu ci jubloon mooy fay lislaam. Wahum li itfaa i nuuril xaaliqi tamaho lamma fasa xabarul islaami fil umami.
Ndeysaan.
Bi nga xamante ne xabaarub lislaam tàmbali naa siiw, ñu ñëw ci Abu Talib. Jaa oo ilaa hammihi jiiman li yaxsulahu man yabxi bayda anooxin xaqilan yalumi. Wallahi neno baydu anoox, waa baydu anoox googu borom xam-xam misaal, ku ko bëgg a gis da nga sonn de.
Waaw.
Noonu Cheikh Ibrahima Diop Almasir di wax, di misaal ci dëgg ni mu tumburankewoon bi Sëñ Tuubaa ñëwee. Wal xaqu jaao min anwaari tabasoo min kulli ma baladin ila axirihi. Noonu la koy waxe. Waaye ñu ñëw ci Abu Talib ñetti yoon. Waay waay waay, xale bi jox na ko. Kii kat suñ diine maam yi mu ñu bëgg a wan loo gannaaw.
Waaw.
Bëgg noo jàppaloo jeneen diine. Abu Talib am na ci bis boo xamante ne daa naroon a jébbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Ah.
Keroog dañuy wax ne yonente bi daa jooy.
Waaw, jar na ko de.
Ne ko nag wallaahi buñ jëloon jant bi teg ci sama loxol ndeyjoor, jël weer wi akub diisaayam teg ci sama loxo càmmooy, ngir bëgg maa lor, mbir mii may woote lool suñu borom tabaaraka wa taala jox ma ci ndigal, duma ko bàyyi mukk lu dul ñoom dan maa faat.
Waaw. Laa ilaaha.
Wala suñu borom leeral mbir mi ba mu leer rek. Wallahi law wadahu samsa fi yamini wal xamaru fi yasaari ala an atruka hasal amra hatta yushirahu llahu aw uhlika fihi ma taraktuhu.
Laa ilaaha illa.
Bu ma bëggoon a faat ngir mu bàyyi mbir mi, xanaa ñu faat ma ba noppi jéggi ma jàll.
Waaw.
Waaye lislaam ji may woote, keroog bi yonent sa salaam jooyee, Abu Talib daa ñëw tatafu ko, teg def ko, taf ko cib dëndam, ni ko du ma la jébbale mukk, lu mën a xew danaa la téye.
Ndeysaan.
Wallahi la yasiloo ilayka bi jamhihim hatta awsada fi turabi dafina. Abu Talib ni ko wallahi du ma la jébbal, du ma la bàyyi mukk lu dul man dan ma rob, bu ma faatee ba sul ma moom mën nan maa jéggi jàll def la sob. Ne ko nag wooteel mbir mi ngay woote, kenn du la ci lor, kenn du la ci laal, waneel mbégte, bul mer, na sam xel dal ca nga nekk ci leer sa borom tabaraka wa taala wooteloo. Sa sécurité mi ngi ci man, sa kaaraange mi ngi ci man, danaa la uuf, danaa la téye, kon bul jàq. Ne ko nag diine ji nga ma gaaral, muy diine lislaam ji nga ma gaaral, waaye waaye xam naa ne mooy ngën ji diine. Waaye nag yeddaange gi may ragal ak ŋàññ gi may ragal ci samay mbokk, bu fekkoon du loolu ba léegi doon naa ab jullit. Loolu Abu Talib moo ne ko waxaratu diinan wala waxuritu diinan qad alimtu bi annahu min xabar min xayri adyaanil bariyati diina. Xam naa diine ji mooy gën ci diine, waaye nag mënumaa woon gannaaw mboolem ñi ma njaboote ñëpp dal di ñëw ci sa diine jooju, waaye xam naa diine ji nga woote mooy dëgg. Loolu ay mbir la yoo xamante ni bokk na ci sabab yi waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di rañaane fii ci suuf de dem ci sunu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne ay méttit la yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daj na ko. Ba léegi bokk na ci sabab yi nga xam ni bi nga xamee ne nubuwa gi am na lu tollu 7 at, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i mbokkam, maanaam ci gàttal waa Banu Haasim, dañ leen tëj ci xur wu ñuy wax Siibu Abi Talib.
Ñu tëj leen fa. Nga xam ne mujj waa Màkk yëpp dañ ne waa Banu Haasim buñ jaayanteeg ñoom, buñ jëndanteeg ñoom, buñ séq ak ñoom teraanga, buñ séq ak ñoom dara, buñ takk sunuy doom, ñu nit buñ takk seeni doom, buñ jàkkaarloo ñoom sax di leen wan xar kanam gu leer wala ñu di leen reetaan, suñ mbégte buñ ko xam ñoom. Ñu daal di leen gaw ci xur. Xur woo xam naa moom la benn kenn ci ustaas yi may faral di gis ci télé bi fan yi, ku jël mbir moom jàppe ko xare ni yonent bi sallam dana ko jàpp ci xare ba muy jëfandikoo sawum gëléem wala yu demee noonu. Damay yaakaar ne histoire bi la bëggoon a nettali.
Waaw.
Bii dañ leen tëjoon ci xuntuma, nga xam ne du yonent bi sallam dong de, même ay mbokkam yaa nga xamante ne sax gëmunu Yàlla.
Waaw.
Jamono boobu bi ñu leen tëj ci xur wi, ñoom ñëpp lañ tëjaale.
Ah.
Duñ leen jaay.
Waaw.
Duñ jënd seen marchandise. Duñ reetaan ci seen kanam. Duñ takk seeni doom. Buñ xewle duñ ca dem. Yonent bi sallam di daj coono yooyu, nga xam ne dañuy wax ne même xobi garab yi sax dañ ko daan witt di ko jëfandikoo.
Ah.
Deru gëléem boo xamante ne day wow, dañ koy jàpp wulli ko ba mu nooy ngir ñu mën caa jëfandikoo. Coono yii la yonent bi salaam ak i mbokkam daan daj. Lii bi nga xamante ne suñu borom yónni na yonent bi salaam ba mu am 7 at. Ñu tëj leen ca xunt ma fa ñuy wax Seen bu Abi Talib. Nga xam ne keroog bi tëj gi amee, ñenn nag ci mbooloo mi danoo génn. Ku ñuy wax, ndax boobu sax dañuy wax ne ab leetar lañ bindoon, leetar bi ku ñuy wax Mansour Ibnu Hikrama moo ko bind.
Ibnu Hikrama.
Mansour Ibnu Hikrama.
Waaw.
Moo ko bind dem taf ko ca Kaaba ga. Ñëpp waa Màkka gépp di ko gis, ñu bind ci waa Banu Haasim duñ jëflanteeg ñoom daray njëkk. Ñu daal di leen tëj ca xuntu ba bi Yonent bi salaam amee ci nubuwa gi 7 at. Ñu tëj leen. Am na ñu ne Hikrama moo ko bind, Mansour Ibnu Hikrama. Am na ñu ne Baxit Ibnu Hamir moo ko bind. Am na ñu ne Nadr Ibnu Haris moo ko bind. Waaye lu ci mën a xew daal, biñ ko bindee nii leen jëflante ñoom. Is jaawa sa sapmatu ahwaami nubuwatahu kaanal hisaaru min al ahdaayi sil juróomi wa xabaral Mustafa min annaha ukilat li hammihi yaaluhu min saadifin karami. Nga xam ne leetar boobu, Yonent bi salaam moo wax Abu Talib, bàyyam bu ndaw, ne ko boo demee ca Kaaba ga fan teg leetar ba, bàggee da nga fekk max gi lekk leetar ba ba turu Yàlla wa képp des ci.
Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam.
Te fekk wax nañ sax Mansour mi nga xamante moo bind leetar bi, suñu borom teg na ko gàllankoor bu toll ni loxo ba dafa sem, daa làgge.
Ah.
Waaw, bi mu bindee leetar bi, suñu borom teg na ko gàcce gu toll noonu, dafa làgge loxo ba.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne bi loolu amee it, lu toll juróom ci waa Màkka yi dal di génn.
Waaw.
Donte jamono boobu gëmunu lu Yonent bi sax woote it, waaye xam na ne yonent bi seen mbokk la.
Waaw.
Ku ñu wax Hisaam Ibnu Hamir moo dal di dem ci ku ñu wax Abul Buxtari yi, ne ko nag mbir mi xew ñaaw na lool. Sun mbokk yi ñu tëj ca xuntumee, joxuñu leen ak lekk, joxuñu leen ak naan, duñ jëflante ak ñoom dara njëkk ca lu mën a xew suñ mbokk lan. Nga di ko seetaan, yow yaa ngi dund ca ñoom la ñuy dund neexul. Abul Buxtari yi ne ko ah, man dong de wax dëgg Yàlla awma ca doole, bu ma amoon ñu ma àndal. Léegi Hisaam ne ko man mii maay ànd ak yow, man ak yow muy ñaar. Léegi nag ci la Hisaam dal di laxasi foofu ñëw ci ku ñuy wax Muthim ibnul Haddi. Wala Muthim Ibnu Haddi, am na ñoo xamante ne duñ ko marifal, dañ koy nakara, alif ak laam bi dañ koy dindi.
Waaw.
Muthim Ibnu Haddi bi Hisaam ñëwee ci moom wax ko loolu it, Muthim ne ko ah, man dong de awma ca doole. Xanaa bu nu amoon mbooloo. Mu ne ko man ak yow ak Abul Buxtari yi ñuy ñett. Mu ne ko kon nanu wut ku nu ñetteel. Léegi ci la laxasi foofu dal di ñëw ci ku ñuy wax Suhayratum nu Abi Umayyata ibnul Muxira al-Maxsumi. Bi mu demee ci Suhayratu wax ko, Suhayru ni ko ah, man dong day wax dëgg Yàlla, loolu moom neexuma moom, waaye man dong awma ca doole. Mu ne ko am nga ñeent, muy moom Hisaam ak Abul Buxtari yi ak Muthim Ibnu Haddi ak Suhayratu nu Abi Umayyata ibnul Muxira al-Maxsumi. Léegi mu ne ko kon wutal keneen ku nu juróomeel. Mu dem ci ko ñu wax Samhatum nul Aswad. Sama ne ko ah, loolu de man wax dëgg Yàlla neexuma moom. Tëj gin tëj suñ mbokk yee ca xuntumee, nga xam ne ak lekk du leen fa fekk, ak naan du leen fa fekk. Man de awma ca pexe, waaye bu ma amee délégation gu ma àndal ñu dal dem dindi ko. Samhatu ibnul Aswad ibnul Abdul Muttalib ne ko ah, man de kon nangu naa caa bokk. Xisaam ne ko man ak yow ak Abul Buxtari ak Mutim Ibnu Haddi ak Suhayratu Ibnu Umayya Ibnu Muxir al-Maxsumi, ñun ñëpp bu nu àndee juróomi nit la ñuy doon. Léegi nag juróom ñi nag bi ñu dajee ñu doon juróom nag, ñoo dal dem ca Kaaba ga dal di fexe dindi leetar ba. Am na ñoo wax ne danoo àgg ba koy dindi, bi ñu àggee lan fekk max ga dal di lekk leetar ba ba mu des bismikallahuma. Bismikallahuma muy turu Yàlla woowu la max gi lekkul, waaye lépp max gi lekk na ko.
Nga xam ne bi ndikkee ci pénc mi fekk yëfari Màkk yëpp daje, ku ñu wax Suhayru mi moo njëkk a yëkkati kàddoom dal di wax ni yéen waa Màkk li ngeen def du dëgg du yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen gaw ca xurma tëj ko mook ay mbokkam, duñ jëflanteeg ñoom dara njekk, loolu moom rafetul moom. Dañu wax ne bi mu waxee loolu Abo Jahl moo jóg ne ko yow mi waxoo dëgg yow, ne ko loolu li def rafet na, yow waxoo dëgg. Léegi Suma dal di jóg dal di wax Abo Lahab, Abo Jahl ni ko, wala Abo Lahab boobu ne ko yow Abo Lahab yow yaa waxul dëgg, Abo Lahab yaa kàcc. Abul Buxtari dal di jug dal di même wax même la ñaar ñee wax ne ko Abo Lahab yow yaa kàcc waxoo dëgg. Ah, Abo Lahab dal di waaru dal di ni sa amron xudiya bi layli, ni mbir mi de mbir mun waxtaane la ci guddi gi. Discours la boo xamante ne ñoom dañ koo togg ba mu ñor, ñu soog a génn ci penc mi wax liñ nar. Léegi nag ci la Mut'im dem ca Kaaba ga ngir deñal loolu. Mut'im Ibnu Adi moo dem ca Kaaba ga ngir deñal loolu, waaye dañu wax ne bi mu dikkee fekk na max gi dal di lekk loolu, lekk ko ba mu des tur Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag am na ñu ni xunt moom ñu leen tëjoon, nga xam ne coono yeen faraan daj ak mettit yooyu, bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam amee 7 at ci gàddaay ci nuboo gi lañ leen fa tëj. Am na ñu ni tëj na leen fa lu tolloog 2 at. 2 at yoo xamante ni jëf ju ñaaw jooju jëf la leen nañ ko ak Banu Haasim. Am ñu ni déedéet 3 at, am ñu ni déedéet matul 2 at, matul 3 at, waaye ci diggante bi. Xaamay ni bal xiila jiimun kaana muddatuhu wa xiila baynahuma nahjul hudastaximi. Nga xam ne 2 at, ñii ni 3 at, ñii ni ci diggante bi la nekk. Nga xam ne tëj googu am na sax ñu ni boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi tolloon ci 49 at bi leen tëj, 49 at yu teg 8 weer ak 10 fan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon. Bi bin génnee ca xunt moom ñu leen tëjoon, ginnaaw bi mu amee lu tolloog 8 weer ak 20 fan ca xunt moom ñu leen tëjoon, damay wax ne boobu la Abu Talib wàcc liggéey. Nga xam ne Abu Talib bi ñu génnee ca xunt ma ba am lu tolloog 8 weer ak 10 ak 20 fan ak benn, mu dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbula di dundaat coono yam daan dund ak mettit yam daan tegoo. Abu Talib borom xam-xam wuute na ndax dugg na ci lislaam wala déedéet. Wa ahlu sal fanni fi islaamihi ixtalafu wa rajjahu mawtuhu fil kufri wa niqami.
Wallaahi.
Borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo xereñu fànn gi di siira danoo wuute ndax Abu Talib jébbal na wala jébbalul, borom xam-xam dañ ca wuute. Ginnaaw ba it bi Abu Talib faatoo 3 fan dong lañ ca teg, Sayyidatuna Xadija dal di wàccub liggéey. Nga xam ne ñoom ñaar 3 fan lañ rawante.
Yonent bi dana weddi.
Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di delluwaat ca tumburanke ak mettit ya. Nga xam ne at moomu borom xam-xam ñu ngi koy tuddee xaamal xusni.
Wallaahi.
Mooy atum njàqare ma.
Atum njàqare ma.
Waxan salaasati ayyaamin xadijatu qad tawat wa dhalika xaamul xusni wal xumami. Ala sahihi anna ala sahihi aqaamat inda sayidina 25 xaaman ansana xiyaami. Nga xam ne gën jaa rafet taxawaay taxaw na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yii yëpp daal bi mu amee, yéefari Màkka yi di mitti tamit ak di ko lor, la ko sun borom tabaaraka wa taala invité mu bàyyi ko ca sun borom tabaaraka wa taala dem ca rañaan ga.
Wallaahi.
Loolu daal bokk na ci sabab yi nga xamante ne may na koo lii.
Seet sëñ Modou, nga xam ne mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne moo sabab rañaan bi. Sëñ Lamp.
Waaw.
Loo ci sara?
Lii day yéeme na lool billaahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sëñ Modou Gueye lii mu ci wax nii tubarkàlla, te lépp di lu wér macha allah. Mooy firndeel ni rek lu baax ceg tàmbaleem rek, li olof yi wax balaa ni nux nux danaan war war.
Waaw, mënta ñàkk.
Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee Muhammad Ibnu Abdullahi, benn problème amut.
Wallaay dëgg la.
Ba mu tuddee Muhammadu rasulullahi rek la noppee am jàmm. Waa Màkk moom nangu nañ lu ne ba mu doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Yàlla moom bu doon rasulullahi la bëgg.
Mu doon rasulullahi la bëgg.
Bëgg-bëgg may am la moom.
Jërëjëf Seex.
Seet.
Waaw, xam ni ñoom daal ba mu tuddee Muhammad Ibnu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam képp, amuñu woon problème.
alayhi salaatu wasalaam Dëgg la de.
Ndax booba sax moom lañ daan dénk seen alal, tuddee ko amin.
Al amin.
Waaw.
Ki ñu wóolu.
Ki ñu wóolu ki. Waaye ba mu demee ba tudd Muhammadu rasulullahi ci la problème am.
sallallahu alayhi wa sallam, Seet.
Nga xam ne ñoom yéex nañ koo nangul daal.
Yéex nañ koo nangul lool.
Allahu akbar.
Tax na lor yi nga xam ni moom la fi Sëriñ Modou Guèye miy wax ñu di ko teg guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Lor yooyu yegg na ci sax fekk ko moom sallallahu alayhi wa sallam ak teddaayam nga di julli, ñu sotti ko sebiritu gileem ba daanaka mënta siggi.
Ah.
Keroog doomam Fatima moo ñëw di ko dindil.
Allahu akbar.
Az-Zahra, xam nga ne loolu mitti na.
Waaw, loolu de suñ mit na loolu waay.
Waaye loolu lépp mu ànd ak rek toog fa te muñ ko. Ndax boo xoolee sax gàddaay gi mu gàddaay, ragal lor yi taxut. Moom bu ci amutoon ndigal nangu na faa toog sax fa dàkk di muñ, di muñ, di muñ, di muñ coono yooyu. Moo tax ndeysaan Sëñ Tuubaa ba mu koy tagg dafa waxoon ne: lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaxal aza fil baraya wa huwa sabbaaru.
Waaw. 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 Allahu akbar.
Moom day taseeg ci mbindee fi ay lor.
Waaw.
Waaye nag mu saxoo koo muñ, sabbaaru, nga xam ne daa tëggoo faxaalu, nga xam ne daa saxoo muñ. Du muñ tey, bu subaa mu fayu.
Waaw, muñ gi daa sax.
Daa sax.
Allahu akbar.
Muñ gi dafa sax dàkk. Bés bu Yàlla sàkk rek danañ ko teg ay lor yu toll ni lii sëñ Modou Gueye wax.
Waaw.
Nga xam ni wax na ne yegg nañ ba di ci di ko embargo.
Embargo moom mooy lan?
Di ko complot, maanaam di ko beddi. Beddi. Loolu xam nga ni métti na.
Waaw, métti na de moom.
Waaye loolu taxul mu jël ay engagement ni day dem.
Waaw.
Ndigalal Yàlla la ca am. Moo tax ba Sëñ Tuubaa di wax ne daa gàddaay, dafa wax ne huwa allazi haajara lil madina bi amri rabbihi, ci ndigalal boroomam.
Waaw. Allahu akbar.
Ci ndigalal boroomam.
Ci ndigalal boromam.
La ko defee, waaw.
C'est
Sëñ Moodu wax na ko, waa Màkka dañoo jàppoon ni ni nu teddee ñoom waa Xuraysh.
Waaw.
Wala boog kilifa yi Màkka ya fa ne ak ña nekk Taif.
Waaw.
Ñu mel ni ñoom Utbatu ak Walid ibnu Muxira, bu Yàlla doon yónni ab yonent du leen fi bàyyi di tànn koo xam ni ab jirim la.
Dëgg la.
Gisut baayam. Ndeyam dee na bu yàgg.
Oh.
Te amut dara. Kooku bu Yàlla di tànn kum yónni, xanaa dana ko fi romb.
Wax dëgg Yàlla.
Bu Yàlla doon wàcce alxuraanam ji, lu tee ñu wàcce ko ci ñaari xeet yu riis yi bokk?
Waaw. Oh.
Xaalu lawla nuzila hadha alquranu ala rajulin min alxaryatayni hazim. Kon day kaw Yàlla yónni wala ka Yàllay wàcce ci moom Alxuraan, ci ñaari famille yu riis yi lay bokk.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye nag Yàlla moom ni leen: ndax yéene séddale sama yërmande wala man?
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, fi mu ne nit ñi ni ñuy jàppee mbir yi demeewut noonu. Yàlla moo yor mbir yi.
Dëgg la.
Mooy dem fa ko neex.
Te Yàlla moom xamul famille bu riche, xamul famille bu pauvre.
Déedéet, xamul.
Xamul it ab xeet, maanaam xeet ñii ñooy xeetu nangam, ñii ñooy xeetu nangam.
Yàlla xamul loolu.
Yàlla ginnaaw moo sàkk ñëpp. Moom kenn riisul ci moom.
Waaw.
Waaw, ñëpp a yem ci moom di.
Jaam yëpp a yem ci moom.
Waaw.
Xanaa jaam ba góorgóorlu ca la mu bëgg.
Waaw kay.
Ba mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom Yàllaa ko takkal ka garaatu jaam.
Waaw, kooku moom. Waaw, maa la ko wax de moom.
Fi mu ne jaam yi bari na, waaye ñaam garaatu jaam bariwut. Ka Yàllay woowee jaam yombut de.
Waaw. Maa la ko wax de.
Wala fi mu ne doon jaamu bu Yàlla buñ nangu sag njaam.
Waaw.
Loolu martaba la, loolu yombut.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, loolu de moom yombut.
Moo tax ba ci lii mu ngi wax léegi rek, muy riñaan gi bi ko Yàllay woo, ba ko Yàllay nettali, dafa wax ne maa riñaane sama jaam.
Waaw, sama jaam, subhaanallazi bi abdihi laylan, waaw.
asra Muy lu yéeme.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de moom.
Xam nga li sëñ Modou Gueye wax léegi ci sabab bi. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla digalee ko ni ko wa anzir ashirataka laqrabin wax fit janaaxaka liman ittabaaka min al muminin. Waaye nag fa in asawka fa qul inni bari'un mimma ta'malun fa tawakkal ala al aziz rahim. Ndax moom allazi yaraaka hina taqum. Mu ni ko xuppal li ma la sant, te mooy woote bi nga war a woote ci lislaam. Ci ñëpp laa ko woote, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Waaye nag tàmbaleel ci ñi la gën a jege.
Xupp leen.
Bay ci sa wewu tànk.
Waaw.
Tàmbaleel foofu. Ndeysaan mu woo famem, woo waa Màkka, wax leen la ko Yàlla digal, xamal leen ni moom yonent bi Yàlla la. Keroog Abib Lahab dafa jug, xamal ko ni ko nag yow danga ñoo yëpp, yow Yàlla dinañu fi romb nu népp di la tànn, yow mi mu di la yónni nga ne yow yonent nga.
Ndeysaan.
Daat koy wax foofu musiba, def lu ñaaw.
Keroog la ko Yàlla tuddee Abi Lahab. Yàllaa tuddee Abi Lahab, Yàllaa ko tuddee Abi Lahab. Waaw. Tabbat yadaa Abi Lahabin. Abi Lahab, lahab mooy tàkk-tàkk. Mooy borom tàkk-tàkk bi.
Borom tàkk-tàkk bi.
Mën nañ ne daanaka moom mooy borom safara rek.
La ilaha illa, kooku day moom.
Waaw. Abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba.
Sayasla naaran.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee ni foofa nooyut.
Waaw.
Mu wax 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 wax, ñu di ko lor lor yu toll ni li mu wax nii. Mu dem Taif ndeysaan.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey rek ci woote bi.
Ci Yàlla.
Bañ demee foofa it. Ci xel ma leen Yàlla jox. Ñu boole gone ya. Ak jigéen ña. Ak ndaw ña ak dof ya. Ñu bokkoo booloo di ko sànni ay xeer.
Oh.
Ba lor ko sallallahu alayhi wa sallam. Gaañ ko gaay gaañ. Waaye taxul mu jëfandikoo dara ci xolam. Lu dul rek xam ni Yàllaa ma yónni dëgg la. Waaye ñoom ay jaam lañ yoo xam ne dañoo xamul rek. Keroog Seydina Jibril dikk na ci moom xamal ko ni ko bu la neexee day ñaari montagne yi nga xam ne benn bi daa tiim Taif.
Waaw.
Benn bi tiim Makka. Ki yor ndigalam, ki yor loolu boobu responsabilité.
Waaw.
Yow rek lay déglu. Bu lay neex rek mu këpp ko ci seen kaw, ñoom ñëpp dee, seen àdduna tukki. Yonent bi ni ko ëpp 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 naa def.
Wallaay wallaay ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Moo rafet jikko de.
Moo rafet jikko.
Laa ilaaha illallah.
Ci noonu Yàlla nag xam ne sama jaam bii nag ñu ngi koy teg ci kaw suuf loo xam ne jar na ma seral xolam nag.
Oh.
Jar na nag ma seral xolam.
Waaw.
Jar na nag ma wan ko lu tax mu xam ne lii dong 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 du àdduna.
Waaye kon ndekk sëñ Làmp, li sëñ Moussa Ka di wax naan te Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko.
Mbaate muy ko muy baal.
Waaw, léegi kon ndeke Yàlla moom bu namee lu baax ci yow, faaw mu testé la, li ñuy wax test. Maanaam faaw mu teg la ay Nattu yoo xam ni da ci xool yow jaamam bii.
nattu. Foo toll.
Ndax waaw kay.
Loolu kay wax na ko sax.
Waaw.
Wala xad fatana alladina min qablihim.
Ma ngoog.
Fala yaxlamanna allahu alladina sadaqu. Wala yaxlamanna alkaasibin.
Waaw, ma ngoog.
Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon nit kese la danoon mën nag lii bu ma ci naree dee ba ko.
Waaw waaw, dëgg la de.
Waaw, ndax maa ngi woote boobu ba tey.
Laay
ñu di ma dóor, di ma bàyyi génne, di ma def lu ne.
Wax dëgg Yàlla.
Daal di gedd.
Waaw.
Waaye déedéet. Moo tax.
Xoolal sunu waa ji lim ko ci roy rek.
Lim ko ci roy.
Sëñ Tuubaa nga xam ni daanaka xeetu natt yooyu yëpp.
Waaye
ak yu ko féete kaw. Jaar na ci.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Te lépp ngir liggéeyal yonent bi rek la.
Lim ko jural.
Waaw.
Moo tax ndeysaan Muhammadul Busiri ba muy tàmbali xasidaam gu neex googu Hamziya. Da cee way yonent bi. Bayit woo xam ne mooy. Fi mu ne yonent bi mooy ne ci daraja boo xam ne daraja bi amul raj-raj loo.
Ah.
Waaw.
Wax nga dëgg de. Te bari bari na moroom yonent.
Waaw.
Waaye moom darajaam amul raj-raj loo.
Amul raj-raj loo.
Laa ilaaha.
Moo tax ba mu ko naan kayfa tarxaa.
Waaw.
Ruqayyakal anbiyaa'u.
Waaw.
Mu ne ko yaa samaa an. Maa taawalatha samaa'u. Nit kawewul kawe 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 ba jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la de.
Léegi nag coono yooyu sëñ Modou wax. Ak jafe-jafe yooyu jur kéemtaan gu rëy gi.
Laa ilaaha.
Ndax xam na fu mu ko doon wooye waman huwa ayatul kubra li muxtabirin. Waaye waman huwa nihmatul uzma li muxtabiri li muxtanimi. Kan moo am xéewal gu màgg ga? Xéewal gu màgg ga mooy lii.
Waaw.
Kan moo am kéemtaan gu màgg ga? Dina ci ñëw ci genn guddi.
Waaw.
Nga def ci lii lépp. Loolu képp bu ko kaw.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Exemple bi mu doon ci bépp jullit.
alayhi wa sallam.
Bokk na la ca gën a, ndax mooy suñ royukaay.
Waaw, wallaay wallaay.
La ca gën a mat a jàngee rek ci lii. Moo lay xamal ni lu metti wala ay jafe-jafe wala ay nattu warta tax nga abandonné daal.
Dëgg la.
Waaw, warulaa tax a bàyyi daal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay coono yu méttee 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 lañ ko doon teg ci Màkka, nii ko sëñ Maodo Gueye waxee.
Ndeysaan.
Teg ko ko ca Taif. Ba tax Yàlla sunu borom bëgg a dalalee xelam. Ci invité ko nag.
Waaw.
Won ko waa kaw niñ koy nàkkamti ko. Niñ ko soppee, niñ ko bëggee. May ko ci boppam lu mu mësta may kenn.
Oh.
May ko ci boppam lu mu mësta may kenn.
Foofu la sëñ Modou war a ñëw léegi.
Waaw.
Incha allah boo daanalee.
Waaw. Kon daal Noonu nga ko waxee am na solo, ndax tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa riche.
Dafa riche lool.
Léppam am jàngale la.
Billaahi.
Boo dee wax dara ci histoire am rek, gis nga xol bu dee ku gëm Yàlla ni xol bay neexe, ni mu koy roofee ak bëgg yonent bi ak bëgg lislaam ak bëgg lu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Moo tax ci weer yu mel nii mat nay fàttalee événement yu toll nii.
Dëgg la.
Ndax fi mu ne pëccëxoo bi bari na ba nga xam ni sax ñenn ñi te ñu ngi woote woo lislaam, bëgg nañoo fàbbi xelu nit ñi sax pour génne ko ci ne lii rajab la xewoon wala déet.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga ni loolu yéeme na.
Kéemaan la.
Am ñoo xam ne mën nañoo gëm Yàlla te duñ gëm ni lii dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, waaye gëm dafa ëpp bénéfice weddi.
Ngëm xanaa.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax Seydina Abubakrin Siddiq ma nga xam ni lii taxoon ñu tuddee ko Siddiq, su ko gëmutoon, su ko bi mu ko gëmee,
Waaw. Waaw.
bi mu ko gëmee, bu fekkoon ni ñu baal ma ci kàddu gi du woon dëgg, tey lu mu koy wàññi?
Dara.
Ba mu ko gëmee mu doon dëgg, lu mu ko jariñ?
Bari na.
Mu ngoog.
Waaw, loolu la dogal de. Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf, wax dëgg Yàlla, li nga indi maanaa ji am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee sëñ Modou, nga ñëw ci subhaanallazi asra bi abdi laylan nag.
Dama waroon may wéeru di déglu rek.
Ah, wéeru di déglu amu fi de fii, wuy ma wooroo defoo dara.
Ah kay.
Ki woor ak toog nii.
Te damaa woor.
Wooroo. Léegi nag ñëwal ñu ci nag, wax dëgg Yàlla, li nga xam ni mooy riñaan gi ak la ca aju ak wax dëgg Yàlla ya ca xew yëpp, incha Allah, bismillah. Xam naa nag du xaj ci émission bi lépp, waaye nag ñu barkeelu ca rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf, macha Allah, waxtaan wi xam-xamee na lool ca it dellu na ci ay delluwaay. Tey daal li ma bëggoon mooy toog banque samay loxo yi déglu rek, wala ko yor bëgg a këyit lu ma ci xamul rek ma noté. Noonu ma ko waxee sax, wax na ba tudd dem gi Yonent bi salaam demoon Taïf. Nga xam ne ay métit yu yoon ko doon teg ak lor yom doon jànkoonteel moo tax mu dem Taïf. Nga xam ne Taïf sax na fa tolloog weer woo xamante ne jamono bu nekk mi ngi leen di woo. Taïf nag bi gàddaay gi amee, bi noboo gi amee 10 at la dem Taïf. Taïf dëkkum nijaayam la.
Ah, dëkkum nijaay Yonent bi la.
Waaw. Alaaji Maalik wax na ci xilaat saab aqaama hindahumoo sahran yuraajihumoo walam yujibuhu bal maalo ila sajami.
Waaw.
Nga xam ni lu tolloog weer am na ko fa di leen woo. Bi mu dikkee fekk na fa maçon ku ñu wax Abdou Yaa Liil ak keneen ci ponkal yi saxiif. Bi ndikkee gaaral leen li muy woote. Nga xam ñoom sax danoo mujj di ko yëjji naa ko Yàlla moo amul kenn ku mu yónni ku dul yow. Nga xam ne ci gàttal coono yam fa daj, ànd ak Seydou Ibnu Haarisa ban koy mettital. Dañuy wax ne dem Taïf googu bi mu ñibbi si Màkk, bi mu dikkee da doon yërndu ngir mën a dugg ci biir dëkk bi. Waaw, nga xam ne dem Taïf googu bi mu ñibbisee rek tegu ca dara, suñu borom tabaaraka wa taala dal def rañaan gi xew.
Ndeysaan.
Rañaan gi nag borom xam-xam yi indi nañ ci ay wax yu bari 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 bari. Waaw, ay wuute yu bari ñëw nañ fi. Même weer wi yonent sax sam rañaan. Xam nga ñu bari liñ lëngal, liñ gën a wéral dana weer wi la. Waaye am na ñu wax yeneen weer wi du bokkut ak wii.
Ah.
Waaw, boo demee ci xilaaf sa bu Alaaji Malik bi.
Waaw.
Nee na am na ñu ne ci weeru gàmmu yonent sax sam feeñ jamono. Même borom xam-xam am na sax ñu ne ci weeru koor la woon.
Ah.
Rañaan gi. Wa fi sakkin xat xalat min sahri mawlidihi min an nubuwati xaamal xubbi lil xusami.
Ku wax loolu?
Alaaji Malik.
Ndeysaan.
Waxii la fii rajabin.
Waaw.
Fii salikal xamalul ana salaamu xalal muxtaari sil xadami. Nee na am na ñu ne ci weeru rajab yi la, ca mooy li gën a siiw. Ci weeru rajab yi la suñu borom tabaaraka wa taala dogal yonent sa sam rañaan. Sëñ Moussa Ka nee na.
Waaw.
Diglul ma wax la rañaanam Moustapha ma ñu lim, ma ñu lim. Ila samawaat wala ma ñu lëm.
Waaw, ñu lëm, waaw.
Ila samawaati mook Jibrilu Yàllaahu. Nit ak juróom-ñaar ci guddi gaawu lañ ko ni cas.
Waaw.
Ci aw rajab jëme kaw muy wuy ji Yàllaahu.
Kon moom kon ke bii wér.
Waaw, léegi nag ba léegi sax am na wutee ñëw it.
Ah.
Waaw, ndax nee na juróomi weer mbaa juróom bennam la tiiree wax.
Waaw.
La wuy ji Yàlla atum gàddaay gi Yàllaahu. Nga xam am na ñu ne bi gàddaay gi amee juróom weer, am ñu ne bi mu amee juróom benn weer.
Waaw.
Fii nag ca kaw kaw nag ci lay wax naa ñaanaa ci weeru rajab, ñaanaa ci weeru gàmmu. Kon dangay gis ne ba léegi wuute googu mi ngi ñëw.
Waaw.
Yonent bi salaam rañaan na li Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax. Yonent bi salaam rañaan na lu tolloog 33 yoon.
Ah.
Waaw, 33 yoon yoo xamante ne rañaan na ko.
Ah, kon
waaye yee nag rañaanu baatin.
Waaw kay, waaw kay.
Waaw.
Waaye boobu saayir bi nga xam ne moo indi woon coow la.
Waaw.
Moom moo amoon ci rajab.
Waaw, boobu nag mooy bi Sëñ Tuubaa di wax ni Bi ruuxi wal jismi.
Waaw kay lay
nga xamante waaw kay bi ruuxi wal jismi nga xam ne daa dem ak jëmmam. Ndax borom xam daa am ñu wuute ci ñii ni ruuxam, ñii ni jëmmam. Loolu it dana ci ñëw incha allah, wala suñ làmp mi dana ci ñëw.
Incha allah.
Ndax am na ñu ne diggante Makka ba Baytul Maqdis. Loolu moom yonent bi sallam jëmmam la demee. Waaye diggante Baytul Maqdis ba fa suñu borom tabaaraka wa taala, loolu ruuxam moo dem.
Ah, moo dem.
Waaw, loolu ci wuutee borom xam-xam yi.
Waaw.
Léegi suñu borom tabaaraka wa taala def mu dal di rañaan. Moom laa lay wax léegi ne la Abdul Wahab Ash-Sha'rani wasaaka fi yaqazin isral manaame jalun. 33 yoo xam ne yonent bi salaam dem na ko suñu borom tabaaraka wa taala, waaye nag ci ruuxam. Ana nu ko yonent bi salaam nettalee? Ndax dafa bari ay wuute, borom xam-xam indi nañ ci wax yu bari. Waaye hadis boo xamante ne Seydina Abu Hurayra moo ko nettali. Yonent bi salaam ne maa nga woon ca Makka.
Waaw.
Ca Kaaba ga. Ci néeg soxna suñuy wax Ummu Hani.
Ummu Hani, waaw.
Waaw, soxna si yonent bi salaam la.
Salaatu wasalaam.
Nee na ma nekk ci diggante nelaw ak yeewu. Mooy gëmm ko xeppi.
Waaw, yenn saa nga nelaw, yenn saa nga yeewu.
Waaw kay, nee na ci diggante boobu laa nekk rek. Seydina Jibril alayhi salaam daan may dikkal. Bi mu dikkee daan ma: yaa Muhammad, jugal. Man maay Jibril. Bi ma gëstoo ci ginnaawam, gis naa mu ànd ak Seydina Mikail. Yonent salaam moo ko nettalee, nee na Seydina Mikail mi nga gàbbu, mi nga ŋàbbu satala wurus.
Waaw.
Yonent salaam dal di jàpp ca satala ga, ndox moomu.
Waaw.
Ci la yonent salaam jàppoo. Nga borom xam sax dañuy wax ne ndox mi yonent salaam jàppoo dem na ci suñu borom tabaaraka wa taala, dellu si ca ndox ma fendiwul.
Ah waaye sëñ bi, loolu kéemaan la de.
Waaw, nga xam ne guddi gi mu dem.
Waaw.
Ci la dellu si waat ci guddi gi fa aaba fi leeli. Xablal fajr la Sëñ Tuubaa wax.
Waaw, yax la.
Nga xam ne ci guddi gi la dem, dellu si waat ci guddi gi.
Tey dégg la.
Loolu xam nga faaw mu andi coow ci diggante borom xam-xam yi.
Waaw.
Ñaa nga xamante ne suñu borom may na leen déggu xol ak ñaa nga xamante ne déggu nopp da nga leen dong la ñuy am.
Waaw.
Ña am déggu nopp ak gëm-gëmu nopp moom, dañuy gëm ne loolu mënta nekk.
Waaw.
Wala bu amee mbirum baatin la. Ña am dégg-déggu xol ak gis-gisu xol, ñoom dañuy gëm ni loolu mën naa nekk, ndax diggante fa suñu borom amul espace.
Waaw, wallaay wallaay, ndeysaan.
La fa suñu borom tabaaraka wa taala amul espace. Te Seydina ji alburax mi ko doon yóbbu, gaawee na ni fu bëtam tegu.
Waaw.
Aw xelam weesu na ko.
Allahu akbar.
Kooku moo doon yóbbu yonent bi salaam ca suñu borom. Nga xam ne bi mu jàppoo ba noppi, yonent bi salaam nee na Seydina Jibril jàpp sama loxo ne ma: doxal ñu dem, intalaq yaa Muhammad. Fa xultu ilaa ayna? Fa xaala ilaa rabbik wa rabbu kulli shay'in. Day wax ne Seydina Jibril, bi mu ne yonent bi salaam doxal ñu dem, yonent bi ne ko fu ma jëm?
Waaw.
Mu ne ko ca sa borom di boroomu lépp loo mën a gis, kooku moo la woo.
Oh.
Nee na yonent bi salaam nee na Seydina Jibril jàpp sama loxo, dal may génn jàkk ñu dal génn. Nee na bi ma génne rek laa yem ci alburax. Mu bindoo noo xam ne nee na moo sut mbaam, waaye bax laa ko sut.
Bax la mooy lan?
Bax la mooy berkelle, doomi fas ak mbaam.
Doomi fas ak mbaam, waaw.
Mooy fawxal ximaare wa doonal baxli.
Waaw kay.
Nee na yées na mbaam.
Waaw.
Mbaama ko sut moom alburax.
Waaw.
Waaye nag
moo raw, moo sut berkelle.
Waaw, moo, waaw, berkelle ko sut.
Berkelle ko sut, waaw kay.
Waaw, moo sut mbaam.
Moo sut mbaam nag.
Moo sut mbaam.
Waaw.
Nga xam ne seen diggante la nekk. Waaye yëmu ci, waaye buraax moom ni mu bindoo, lex ya dafa mel ne lexi doomu aadama.
Ah.
Waaw, genn ba dafa mel ne gennub gëléem.
Waaw.
Séq mi mooy fasu sawar rek la ngay gis ca kaw.
Boos ba, waaw.
Waaw kay, loolu mi ngi mel ne séqum fas. Tànk ya dafa mel ne tànk gëléem. Weeye dafa mel ne weeye nag. Ginnaaw ga na mu bindoo, dafa mel ne wursu wu weex tàll la ñu xoobe gannaaw ga.
Allahu akbar.
Ne bi mu dikkee ba jàkkaarloog daaba ji, Seydina Jibril ni ko irkab.
Yéegal.
Waaw.
Hey la.
Seex dégg na arab nag.
Eet man dégguma dara.
Sama njàng mi na xuma. Ah, ni ma ko jàngal daa xorom, daanaka mbuusug dibi gu niin, mbuus gi niin laa yor, mu ñëw mu ne ko jàngal mu jàng. Waaye bu mbuus ga fenne moom dootul jàng.
Moom kon njàng mi neex na.
Déggal lii.
Ak dibi moom boo ko jàngal moom dibi nga koy kii. Kii sëñ
Sa njàng mi neex na de.
Déggal lii.
Nee naa ko danaa mos a dem ca dibiteer bi fekk mu tëj, aw ma pexe, am muus mu ñu laay saaf ndaw moom na lekk rek moom.
Ndeysaan.
Léegi nee na bi mu dikkee Seydina Jibril ne ma waral.
Waral, waaw.
Waaw, ma dal di yéeg ci kaw alburaax. Nee na alburaax dal départ. Nee na bin àggee ci barab. Yonent bi salaam nee na Seydina Jibril ni ma wàccal, ma wàcc, mun ma jullil fii.
Oh.
Ma dal di julli. Bi ma jullee ba noppi, Seydina Jibril dana ma dal di wax yonent bi salaam, nee na mu ne ma ndax xam nga fi nga jullee mooy fan? Atadri ayna sallayt? Ndax xam nga fi nga jullee mooy fan? Nee ma ne ko dee, mu ne ma fii mooy Taybat, mooy Madinatu Munawwara. Fii bis dana ñëw ñu bund xatala ci say mbokk nga gàddaay génn, boo ñëwee fi ngay sanc.
Kon maanaam bi mu jógee Makka, war albulaax, Madina la njëkk a wàcc.
Waaw, julli fa.
Julli fa.
Waaw, Seydina Jibril moo ne ko wàccal mu julli, mu ne ko xam nga foofu, mu ne ko déedéet.
Waaw.
Mu ne ko léegi ci kanam say mbokk dana la bundu xatal, dana la mettital, dana la lor.
Ñu daal lay wan gannaaw, nga dal di gàddaay mbokk yooyu, dal di ñëw fii, boo gàddaayee fii ngay ñëw.
Ndeysaan.
Booba Taybata la tudd. Ba léegi ñu dal di continuer waat dox. Nee bi ak si wàcc ba ci barab yonent sa sam nee Seydina Jibril ne ma wàccal, ma wàcc, mun ma jullil, ma julli ba nag mun ma ndax xam nga fi nga doon jullee mooy fan? Man ko déedéet. Mu ne ma fii mooy Tóori Sina.
Tóori Sina.
Tóori Sina mooy dojoo yonent Yàlla Moussa taxoon di déeyal ak sunu borom tabaaraka wa taala. Yonent Yàlla Moussa ca dojoo lu doon déeyal ak sunu borom tabaaraka wa taala. Seydina Jibril ni ko fii la yonent Yàlla Moussa doon déeyal ak sunu borom, di waxante ak sunu borom tabaaraka wa taala. Foofu la sàkkoon a gis sunu borom tabaaraka wa taala. Sunu borom ni ko xoolal ca doj wee, lu fay leer xet xam ne sama jëmm la. Lenn ci waxi borom xam-xam Ñenn ña dane ko ah déedéet, boo xoolee lu fa leer xet, lu fa bu ma doju attane, nga xam ne mën nga maa dékku.
Waaw.
Arini ansur ilayka xaala lan taraani, mënoo maa gis, waaye nag ndagam pexe amul.
Waaw.
Walaakin unzur ilal jabali.
Waaw.
Xoolal ca doj wee, fa in istaxarra makaanoo fa sawfa taraani. Boo xoolee doj wi, bu ma nee ray yi fenc doju ni dégg déggaaral, na nga xam ne Moussa mën nga maa gis.
Waaw. La ilaha illallah.
Fa in istaxarra makaanoo fa sawfa taraani. Falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sayqan.
Ki Sëñ Tuuba Mbakke.
Bi suñ borom tabaaraka wa taala muri ko fen doju, dañuy wax ne dojo dafa doon pënd.
Ah.
Dojo.
La ilaha.
Xay sëñ bi, gis naa Yàlla duy caaxaan.
Du caaxaan de.
Caaxaan de.
Bi suñ borom xam sax nee na lu toll lu tuut la suñ borom feeñu ci doju, dojo dañuy tàcc xar. Yonent Yàlla Moussa dal daanu xëm. Wa xarra Moussa sayqan falammaa afaaqa xaala subhaanaka tubtu ilayka. Moussa bi mu xixee ci nelaw yooyu, dana suñ borom tuubal naa la, suñ borom ne ko jéggal naa la.
Maa ko wax, tuub rek a ca war de.
Falammaa xarra, waaw déet, wa xarra Moussa sayqan falammaa afaaqa xaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'miniin. Nee ko nag fii la amee woon. Nee na ñu dal di continuer nag bàgg Baytul Maqdis. Nee na bi mu dikkee fii sama mbokk yonente yi daan yeew seen daaba, fii laa yeew sama daaba.
Ah, fii laa yeew arburax.
Waaw, dal di dugg ci biir jàkka ji nag, ci Baytul Maqdis, dal fay fekk sama mbokk yonente yi dal leen di jiite. La anta imaamu rusli talaa xaw ko fil isra'i wal kullu xat salla.
xad jaa annahum
Xat xaddamuhu.
Iswaajahu, waaw, wax tara moo soy naxa nga xam ne yoon mboolem yonente yëpp.
Waaw.
Yonente bi saa salaam jiite na leen foofu ñaar rakka, mboolem yonente yëpp.
La ilaha illallah.
Yemu ci de, waaye sun borom tabaaraka wa taala tegal ko sées.
Ca foofa.
Waaw, mu jàngalaat yonente, jàngal leen teggi ni jaamu Yàlla. Wal anbiyaa wa kullul mursalina mahan minhu aadaabal ibaadaati.
taalamu Oh.
Nga xam ne yonente bi saa salaam joxaat na foofu ab leçon mboolem yonente yi. Ba léegi nag ñiy weddi al isra wal mihraj, tomb yooyu dana leen mën a wax ne lii du mbirum baatin.
Waaw. Waaw.
Nga xam ni mboolem waa Màkka yi sax, ginnaaw bi yonente bi saa salaam dikkee, bi ñu discuté ba xam dem naam demul, yonente bi saa salaam ni leen seen njëgg ma fi bàyyi ko woon barab sàngam lan toll.
Oh.
Njëgg ma daje na ma ak ñoom. Fekk naa leen ñu fekk naa njëgg moo xam ni fekk naa leen ñu tëddi nelaw, jël seenu morso muus ko ci seen muur ko ci seen ndabi ndox.
Waaw.
Bi ma dikkee muri naa ndox ma naan ko.
La ilaha.
Muuraat ko dem ca njëgg ma. Bi ñu ñëwee, bi ñu leen laajee, nee ñun kay gis nañ ko naan ndox mi, waaye xamuñu fu mu bàyyi ko. Ba léegi yonent sa salaam ni leen seen njëgg ma demoon bis sàngam dana ñëw bis sàngam. Buy ñëw gileem gi jiitu nangam lay bindoo, dana sëf ci marchandise nangam ak nangam. Ñoom nag ñu bàyyi ba jant bi so, ñu dem ca buntu dëkk bi di xaar njëgg mi.
La ilaha illallah.
Ne leen ko yonent sa salaam waxee woon, noonu leen ko gis. Yonent bi ni leen romb na leen ca barab sàngam, alburaax ngelawam li, maanaam bruit ji daa tiital seen gëléem, gëléem ga rëcc. Yonent bi ne man mii maa leen wan gëléem ga ban jàpp ko.
La ilaha illallah.
Ba léegi mi ngi leen wan ni lii du mbiru baatin. Dem gi demuk saahir Waaw kay.
du propagande, du dara. Lu Yàlla dogal.
Léegi bi mu leen jiitee ba noppi nag, yonent sa salaam dafa ànd ak Sidna Jibril continuer dem. Njëkk muy dem nag, nes tuut dégg na kàddu gu koy woo ci wetu ndeyjooram. Yonent sa salaam gesu gis kooko di ko woo. Mu nar a wuy ji, Seydina Jibril ni ko kee mooy kilifa ak yahood yi. Bis boo wuy jee sa xeet wépp ay yahood dañuy doon.
Ëpp naa def de. Laa ilaha.
Mu gesu ci wetu càmmoñ gi dégg koy woo. Mooy seytaane su soppeeku di kilifa ak nasaraan yi. Mu ne ko boo wuy jee sa xeet wi ay nasaraan lay doon.
Allahu akbar.
Amma innaka la waqafta alayhi la tanassartu ummataka. Boo wujjee sa xeet wi doon ay nasaraan. Ci sensé nag Seydina Jibril dal ko indil ñaari ndab. Ndab li def am ndox, ndab li defam soow. Summa ataytu bi ina ayni ahaduhuma fihi laban wala benn bi sàngara wa axara fihi xamrun. Fa xaala li isrib ayyuhuma shi'ta. Andil ko ñaari ndab, benn bi sàngara def, benn bi am soow. Mu ne ko ñaari tànnal. Yaay choisir bu la ci neex nga naan. Yonent bi sallam dal di woon gannaaw sàngara sa, dal di naan ndox mi.
Ah.
Seydina Jibril ni ko suñ borom tabaaraka wa taala defal la tawfiq, sàngara si boo ko naanoon sa xet wépp ay bew.
Ëpp naa def de.
Mu dal di naan ndox mi.
Nga xam ne rañaan googu, Sëñ Tuubaa mi ngi wax ni minha la hamriya israul ilahi bihi bir ruuhi wal jismi Laylan li samawaat.
laylan.
Xam nga Sëñ Tuubaa daa yéeme. Bay di wax na la ci li ci bëgg a wax lépp.
Ci benn bayit bi.
Waaw, ca bi mu tàmbali da ko giñ. Minha la hamriya israul ilahi bihi.
Waaw.
Yonent salaam dem na bir ruuhi.
Waaw, ci ruuxam.
Wal jismi.
Ci yàpp yaramam.
Guddi gi nag laylan.
Laylan jëm asamaaw.
Waaw. Waaye nag yemu ca. Nee na fa baata yasri wa jibrilun sara mahahu fawxal buraaxi ila aqsa nihayati. Nga xamante ne nee na ci guddi gi la rañaan ànd ak Seydina Jibril.
Bayit bi itam neex na, xat baata yasri min bax di tuuri.
Mu diima bisri.
Firan bi.
Nga xam ni boo demee ci même jës bu am na lu mu ca tudd tuuti. Waaye muqaddamatul am da am na lu mu ca tudd tuuti. Waaye Mawaahibu Naafi ak Ahmad Suleymaan.
Waaw.
Ak mimiya googu. Daanaka ñoo ci gën a leeral.
Waaw, ndax suurul amini mahal amini jooju.
Waaw kay.
Fawxal amini las.
Yonent bi sallam dal dem fa suñ borom làq fa cër boo xamante ni kenn mësu koo làq. Ca nee nag loolu lépp nag ci gën guddi kem seen guddi yi la xewe. La ca xew lépp jiite yonente yàgg. Buraax ba mu waroon nag. Gileem ga tiitoon mu wane ko ci guddi geeg. Ndox moom naanoon nag lépp lépp ci genn guddi gi la. Mooy wakkaana dalika fii laylatin wahidatin min layalikum haasihi. Kem seen guddi yi. Mu dal di continuer nag yëg asamaan. Ànd ak Seydina Jibril. Seydina Jibril bi mu dikkee ba ci asamaan su njëkk.
Waaw.
Bi mu fëggee, dañ koo laaj. Gardañe ya fay garde ñoo ko laaj. Fa xiila man ant?
Yow kan?
Waaw. Fa xaala Jibril. Wa man mahak? Koo àndal? Xaala Muhammad.
Waaw.
Xiila waqat bu'itha ilayhi. Xaala ba'atha ilayhi fa fatiha lana. Dañuy wax ne bi mu dikkee ci asamaan su njëkk, daa fëgg, ñun ko yow kan? Mu ni mën a Seydina Jibril. Ana koo àndal? Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Ndax kooku ab yonente la, suñ borom waxyu na ko, suñ borom sol na ko ak nu boobu mu war a tasaare xibaaru lislaam. Mu tontu leen ne leen waaw. Ñu ubbil ko mu jàll. Bi mu jàllee nag dafa yem ci baayu yonente yi. Seydina Adama alayhi salaam la njëkk a yem. Seydina Adama dar koy nuyu, dar koy akolaat, dar koy sargal, dar koy ñaanal, dar di am ci moom mbégte. Ne ko sama doom ju baax ji. Ndax Adama baayam la.
Waaw.
Léegi moom la Sëñ Musaa Ka wax naa mu romb see asamaaw.
Waaw.
Maam sunu Adama jug. Sukkal ko, raamal ko moom mbooloo ma yàllaahu.
Ndeysaan.
Seydina Adama sargal ko, waaye keroog nag bi mu gisee Seydina Adama, bi mu gisee wetu ndeyjoor gi, gis na ci ay nit, bi mu gisee wetu càmmoñ gis na ci ay nit. Waaw. Nga xam ni gis na kuréel bu weex tàll, ay jëmm yu weex tàll ci ndeyjoor sunu maam Adama. Gisaat ay jëmm yu ñuul kukk ci wetu sunu maam Adama. Sëñ Moussa Ka ne keroog la gis ru yu weex ak ru yu ñuul ni kurung. Def ñaari jóor sëq sunu maam Adama yàllaahu.
Ndeysaan.
Jibril ni way texe yaa ngay ree di weex abadan. Safaan yi jooy nañ ba ñuul.
Oh.
Kay ramu yàllaahu. Wax na bi mu gisee fii ay ru yu weex taal, gis fii ru yu ñuul kukk. Seydina Jibril wax yonent sa ndax lu Seydina Jibril xamul, wala lu yonent sa xamul, Seydina Jibril moo koy wax keroog ci rañaan gi. Donte Seydina Jibril dëbul ci dagg-dagg wee yonent sa salaam. Léegi mu ne ko ñee weex tàll ñooy ña texe ci doomu aadama yi. Ñee ñuul kurung mooy ña texee di. Mu dal di continuer nag ñëw ba ci asamaanu ñetteel si. Dal di fëgg, ñu laaj ko même laaj bu njëkk ba.
Waaw.
Yow ak kan, koo àndal? Ndax kooku ab yonente la, yónni nañ ko wala déet? Yonent sa salaam dal di jàll si. Dal di yem ci ñaari doomi ndey ya, Iisaa ak Mariama, ñoom la yonent sa salaam fekk sa asamaanu ñaareel.
Waaw.
Alaaji Maalik mi ngi wax naan bi aadamin marra Iisaa Yusufin wa xanooxin summa Haaruna Musaa wal abi rahimi. Nga xam ne bii doo wax na la mboolem yonente bu nekk asamaan soo nekkoon ak fa la yonent sa salaam fekk. Morom bu ñaareel ba Iisaa ibnu Mariama ak Yahya la si uutiyal ahkaama yàllaahu. Keroog la gis ay jigéen yuy moy ci àdduna ji, ñu wekk seen weene ñuy xandaalu yàllaahu.
Ëpp naa def de.
Keroog ci ñaareelu asamaan si.
Waaw.
Yonent sa salaam gis na fa ñuy mbugal ak xeetu mbugal wi, ay jigéen yoo xam ne dañoo wekk seen weenee ci kaw rek. Seen weenee lan wekk ñuy xandaalu.
Mooy jigéen ñi mooy.
Waaw. Mu dellu gis foofu góor ñuy moy ci àdduna ji, ñu wekk seen genee ñoom.
Ëpp naa def de. Waaw, ñooñu de ñoo gën a métti la moom. Seet tet tet.
Sëñ Modou.
Ah, sëñ Lamp, loolu métti na de.
Loolu de kéemaan la.
Ah.
Ñuy xandaalu yàllaahu.
Xam naa lu métti na de.
Yedd gaañi rek, sunu gaañi rek.
Mu continué dem ci asamaanu ñetteel. Asamaanu ñetteel bi mu fëggee kem wax kàddu yu njëkkee ma waxoon léegi. Bi mu ubbee yem ci yonent Yàlla Yuusuf. Ma ngi ko fekk melokaan woowu mel na nag taaru bu xaaju taaru waa àdduna bépp suñu borom tabaaraka wa taala moom la ko jox. Moom yonent Yàlla Yuusuf. Waaye nag bi mu ne tëll yem ci koo gën a taaru. Siinatuhu biha tazayanal wara wa hissuhu min hissihi taqarara.
Maa la ko wax.
Mu romb ñetteel ba ànd ak taar bu Yuusufa jug raamal ko leer ya gëndoo lil arsi Yàllaahu. Keroog la gis ab kuréel buy romb yàppoo ñor dem reer ci medd mu kenn toggul fa Yàllaahu.
Ëpp naa def di.
Mu romb kuréel boo xamante ne gis nañ yàpp woonu togg dibi ju baax daal.
Waaw.
Mooy fi ma Ousmane bëgg na yóbbu tey.
Waaw.
Gis fa dibi ju baax.
Ar antuwut.
Ñooñu wan ko gannaaw dal dem di lekku medd.
Xanaa loolu de mooy misaalum bàyyi fi li la dagan.
Dem ca la la daganul.
Dem ca la la daganul.
Moo tax mu laaj ko Jibril, mu naa ñooy gaa yi denc jabar.
Waaw.
Tey dox di wut lu araam gannaaw ko Yàlla.
Ndeysaan.
Mu ñëw ba ci asmaanu ñeenteel. Fa la fekk nag yonent Yàlla Idris.
Ndeysaan.
Idris ñaanal ko.
Waaw.
Tatagal ko, sargal ko. Ca bul fàtte ne yonent yi yëpp jiite woon na leen ca Baytul Maqdis.
Ndeysaan.
Idris yonent ba daa dëkk ak durus abadan. Ca sos ñenanteel sa lañ fiiroo fa Yàlla. Foofee la gis ab kuréel buy wanne xal abadan.
Nga ni?
Wanne xal.
Ah waay, si loolu métti na di.
Mooy lakk seeni butiit ñuy yuuxu Yàlla.
Te mënuñu ko bañ a def.
Laaj ko Jibril. Jibril nag mooy gaa yi lekk riba. Dafa alal ci jirim tey tooñ ci fa Yàlla. Kuy lekk alal ak kuy tooñ.
Waaw.
Di lekk alal foofu seen mbir foofu lay mudd.
Ah, loolu de moom sëñ métti na moom.
Inna allazina yaakuluna amwaalal
Def ko silencieux, def ko silencieux.
Innamaa yaakuluna fi butunihim naaran
wa sayaslawna sa'iira.
Léegi nag mu dal di ñëw ci asmaanu juróomeel sa.
Waaw.
Fekk fa yonent Yàlla Haaruna. Haaruna wax ko kem wax ji, mu dal di ñëw ci asmaanu juróom benn sa, juróom benneel sa ca tënk. Fekk fa yonent Yàlla Muusa. Ca sëñ Samba yi nee na yonent salaam bi mu rañaan romb na yonent Yàlla Muusa ci bàmmeelam muy julli. Waaw, sëñ Samba yi moo koy nettali. Mu ñëw ba ci asmaanu juróom-ñaari sa nag, fekk fa Seydina Ibrahima. Seydina Ibrahima dañuy wax ne mi ngi wéeru ci baytul mahmur.
Waaw.
Baytul mahmur mooy li nu njëkk a tabaxal suñu borom tabaaraka wa taala ci kaw suuf. Bés bu set, borom xam-xam dañuy wax ni lu tolloog 70,000 malaaka danañ wër baytul mahmur, ca buñ ko wëree duñ dellu si di ko wër ba ilaa yawmi diini.
Kon malaaka yi nuñ toll ñoom?
Alxuraan nee na wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa.
Waaw.
Waaw, soldaar suñu borom danoo bari.
Allah.
Ñun bi ñu jàng tasawudu subaan, bi ñuy misaal bari waay malaaka yi, ne malaaka yi suñu borom sàkk yëpp bu ñu wàccoon ci suuf, ku nekk for fepp suuf.
Waaw.
Am na ci malaaka yi ñoo xam duñ am.
Allahu akbar.
Suñu borom daa bari soldaar.
Waa la loolu de sëñ bi moom kéemaan la.
Nga xam ne bisu set 70,000 yonent, malaaka danañ wër baytul mahmur, ca buñ ko wëree ñoom duñ dellusiwaat.
Ba yow ma xiyaam.
Waaw, duñ dellusiwaat. Bu ëllëgee yeneen ñëw, bu ëllëgee yeneen ñëw, ci 70,000 yu ñëw rek duñ dellusiwaat.
Duñ jël, dëgg la de.
Moo tax suñu borom ku koy yab.
Ah.
Ana Isa ñooy diw nangam yaa ñeme Yàlla, ma ne ko ñeme nga ko sa baay ñemewul de.
Waaw, wala ak ci sa maam.
Sëñ Tuubaa.
Ak saw askan kay.
Sëñ Tuubaa da wax naa bu ne Yàlla ñu ni mu ni Yàlla de boo yàggee ak moom, dana la teg lu mës a teg nit.
Dëgg la de.
Ah, sëñ Amadou Jàngira lay dégg moo ko, waaw, Yàlla dana la teg lu mës a teg nit, mooy te Yàlla kat xarit ba Ngir dara jàll ko.
lay musubal.
Mbaatu muy komi baal. Léegi bi nga xamante ne romb na yonent Yàlla Ibrahima, dañ wax ne fekk na fa ab kuréel ay tuut tànk yoo xamante ne Seydina Ibrahima moo leen fa yor di leen jàngal. Dañuy wax ni koo xamante ne daa faatu ci ndaw.
Waaw.
Bu àggee Seydina Ibrahima mooy mottali ab yaram.
Ah, ndeysaan.
Moo ko jàngal foofu, xanaa doo dégg ñuy jullee néew, ñaan gi ñu indi ci jullee néew, boo demee ci Risaala ak Seex Xaliil yooyu da nga ko fa fekk. Nga xam ne ci biir ñaan gi bokk na ci ñaan googu, Yàlla na ko suñu borom yéegal ca yarub Seydina Ibrahima.
Ndeysaan.
Alayhi salaatu wasalaam. Day wax ni moom mooy bayit bi ma la wax léegi, bi aadami marra Isa Yusuf wa xanohin summa Harun Musa wal abi rahim wa kaana yaamuruhu Musa rujuhi ila rahmani mustasxilan xam la hodal karami. Alaaji Malik.
Waaw.
Yoo xam ne bi mu agsee nag ba Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha nag ba fa yonent bi salaam agsee nag la Seydina Jibril tàmbalee réer.
Ah.
Xam ne fii mu jëm nag amu fa agsi.
Ah, moom dara jaam feey la yam.
Waaw, nga xam ne Seydina Jibril nee na ko, yonent bi salaam nee na Seydina Jibril déplacé wul ñu dem.
Waaw.
Mu ne ko nag wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Ah.
Ñun nag suñ xam-xam ak suñ sañ-sañ Fii la toll.
fii la yem.
Si Sidratul Muntaha amul kenn koo mas a weesu.
Déedéet.
Yonent bi salaam moo ko mas a weesu, ca guddi rañaan ga la ko weesu.
Allahu akbar.
Foofu moom sëñ bi moom Sidratul Muntaha.
Waaw.
Dañuy wax ne xeetu garab la goo xamante ni xob ya dafa guddee, dafa rëy ni noppi ñay.
Ah.
Ci rëyaay. Doom ya meññan ma.
Waaw.
Doom bu ci nekk day toll ni ak ab këll rek.
Allahu akbar.
Waaw, Sidratul Muntaha. Nga xam ni amul lenn lu Seydina Jibril gis ci yoon lu dul xibaar na ko yonent sa ba mu xam ko. Fama taraka fiha makaanan illa ra'aytuhu wa axbarani anhu. Amul benn barab yonent sa salaam romb lu dul xam na barab ba la fa nekk.
Wallaahi.
Suñu borom tabaaraka wa taala wan na ko sawara.
Waaw.
Dañuy wax ni malaaka mii nga xamante ne mooy Malik.
Malik.
Mooy malaaka bëkk néegu sawara.
Waaw.
Benn yoon la masa ree reegu gàtt, muy keroog guddi ga rañaan ga.
Nga ni?
Ca dafa muuñ rek.
Ah.
Boo demee ci téere bu ñuy wax Durut Naaseen sax nee na yonent bi salaam mi ngi doon nuyoog moom waaye nungu koo fay.
Moom
Seydina Jibril gëdd ko ne ko doo fay ki, mu ne ko kii mooy ko, mu ne ko kii mooy yonente bi. Mu lay reetaan ne ko sallallahu alayhi wa sallam.
Oh.
Reetaanu gàtt la ma si reetaan. Kooku tëlu reet.
Waaw, tullu ko de.
Wanaa daw yaa Maliku liqdi alaynaa rabbuk xaala innakum maakisuun. Waa baat bu lay wax ak ñoom, waa sawara ñoom. Wanaa daw yaa Maliku.
Leeq de xale naa rabbuka xaala innakum maakisuuna. Suñu borom pare na ci seen mbir, yéen sax leen foofu ci sawara. Kooku mooy bëkki néegub sawara.
Moom Malick.
Keroog la masa reetaan reetaan ku gàtt ca daraje Seydina Muhammad, moo tax mu reetaan reetaan ku gàtte noonu. Yonent bi sax suñu borom ko aljanna, mu gis fa ay xéewal, gis fa ay teraanga, gis fa mbégte mi suñu borom tabaaraka wa taala war a bégal aw xeetam.
Ah.
Foofu.